Lan moo xew ba tax aw nit, ay journaliste, mu jaral leen ñu mobiliser wu jóge seen plateau, fekk ko nag ba këram, dégg ko seeni micro, maanaam jël mboolem média teg ko ci disponibilité am, ngir lan? Ngir mu yëkkati ay saaga, maanaam li ñuy tudde injure publique. Yow da ngaa yëkkati sa plateau, yëkkati say moyen, jël sa mboolem matuwaay yi nga xamante ni moom ngay tasaare say xibaar, fekk nit ba këram ngir muy def ay injure publique ci kilifa boo xamante ni moo ko gën, gën bàyyam, gën maam. Loolu lu ñu baat la. Maanaam lan moo xew ba tax maanaam imaamul Buxaari lan la représenté ci l'islam? Ndax l'islam tey dafa am ñaari source de référence yu gën a fondamental, muy alkitaabu wa sunna. Te loolu ahlu sunna ñëpp, ahlu sunna maa ngi ci jublu bi mafhumil aam, ñëpp dëppoo nañ ci ni ñaari source islam yi gën a fondamental mooy alkitaabu topp as sunnatu rasul sallallahu alayhi wasallam. Sunna soos yi, boroom xam-xam yi dëppoo nañ ni dafa am sunna su wér ak sunna su wér. Sunna si wér, bu ñu ko dajalee, ja ca gën a wér mooy kitaabu imaam Muhammad Ibnu Ismail al Buxaari. Nit mën a taxaw ci plateau télé yëkkati ay saaga ni kooku fenkat la, muy sacrilège boo xamante ni da koo sacrilège islam. Ak imam Muslim wax ni dégguñu woon arab bi muy am 15, bi laata muy am 15 ans bind na nangam, jël maanaam tuumaat xeetu wax yu ñaaw yu nekk mu jël ko teg ko ci kawam. Ñaareel ba, li jaaxal ñëpp mooy complicité bi am ci organe de presse yi. Ndax nit ki bu fekkente ni li ñu tudde njuumte mooy def nga ko ren, jàpp ni daf la bett ci sa émission, am yu ci jàll yoo xamante ni contrôlé woo ko, mais bu déwénee mu bañ laa dal. Mais ñu xool chaque shahru ramadan, bu ngeen seetloo juróom ba juróom benn shahru ramadan yu toftaloo, chaque shahru ramadan plateau yi dañ koy xëccoo ngir mu saaga l'islam, ngir mu caricaturer ak charia islamique. Tuuma yi nga xamante ni gis nañ mu yëkkati ko teg ko ci ndoddu docteur Mouhamed Ahmad, muy tuuma yu garaaw yoo xamante ni naqariwuñu trop. Ndax li tax mooy ku saaga imaamul Buxaari wax ni imposteur la, wax ko imaam Muslim Ibnu Hajjaj wax ni imposteur la, kooku jullit boo saagawaat ci ginnaaw ba, bu fekkente ni nit la, da ko war a jubilé, dafa war a kontaan ci loolu.